Rombal ma Pape Djibril Fall numéro 1. Ñun ñoo ko doon défendre bi goos boobu génnee di dal ci kawam. Ñun ñoo ko doon défendre bi mu wanee ginnaaw Macky Sall, xolal jox bopp sénégalais yi. Ñun ñoo ko wan ginnaaw bi mu toogee ci télé bi di kàcc. Man li may wax information laay wax, lu leer.
Jàllale TV.
Bi mu toogee ci télé bi di kàcc naan mësta gis Macky Sall. Yow Pape Djibril Fall, yow sa sant bi rek, sa sant bi rek mooy lu baax ci yow, du leneen, du leneen, parce que nit du soppeeku comme ni nga soppeekoo.
Jàllale TV.
Titi Camara, daggal ma lii nga dugal ko ci Titi suba. Nit du soppeeku comme ni nga soppeekoo. Pape Djibril Fall, Pape Djibril, TFM nga nekk. Pape Djibril, yuuxu mbalit Ndour recevoir na la. Pape Djibril, yuuxu mbalit Ndour boole na la loxo ak loxo ak Macky Sall. Pape Djibril, élève Tunkara nga, ministre conseiller. Pape Djibril, ñun duñu ay dof, duñu ay dof. Te sénégalais yi, comme ni nga ko waxee démb ci plateau bi, man comme ni may toogee ci plateau yi di exprimer wu, yow xamoo sax sénégalais yi déglootuñu plateau, déglootuñu téléphonal Macky, dañ koy romb di dem. Te xam ngeen ko, yëg ngeen ko. Sénégalais yi bàyyeetuñ la xel yow. Buñ la bàyyi woon xel doo def cortège. Xoolal, amoo sax ñaari nit yu topp ci yow, lu dul oto bi ñu la jëndal pour nga ñëw pour nax sénégalais yi ak ñi la gunge di sono bi. Maay booy, defe naa da nga war a dem jàngiwaat ay xasaayit. Te boo jàngee xasaayit ba pare, amal calcul bu baax, parce que xasaayit yi boo koy jàng, yenn saay sa xam-xam bi nga maanaam maîtriser sa bopp, da ngay defe ne xam-xam boobu mën na bëtt bopp sénégalais yi comme ni ñu nekke woon ay dof en 2012. Loolu jeex na fi. Ñun xàmme nañu doomu Macky yi, xàmme nañu kañey Macky yi, xàmme nañu jinaxu Macky yi, xàmme nañu sax pitaxu Macky yi, xàmme nañu tamit géttu Macky gi ni mu mel, gétt gi ak poussin yeeg poulailler yi. Sérieux, kenn mënatuñoo nax, parce que Assane Diouf dafay jaar, ay jeunes yu xarañ yu mel ne Titi Camara jaar fi, ay Ousmane Sow, ay Modou Gal Sène, ay Omar Ndiaye, ay Aline Diouf, ay Lamine Ndiaye, Ndiaye Mbooloo, ay Viviane Sophie, ay Sali Diop, ay Yaa Khady, ba suñu doom yi juddu tey, ba suñu doom yi juddu tey gën ñoo sax yeewu. Ba booy waxtaan ak ñoom, yow da nga naan est-ce que man tardé wu ma tey? Loolu moo ma dal sax, mooy waxtaan ak Faama, sama doom, doomu Ousmane Sow. Pour man yee dama retard, dama retard lu bari. Foofu la ñu toll. Pape Djibril, dama nga jàngiwaat école waaye dama nga jàngiwaat école. On est très intelligent et on est wallahi suñu intelligence daf la dépassé sax yow.
Jàllale TV.
Ak képp ku la ngemb nag, ak yéen waa groupe Macky ñu arrangé. Ñun Macky arrangé wuñu. Ñun sénégalais yi, xoolal ñun ñii, ñun ñi ci lii Ñun Sénégalais yi, ñun ñuy dund Sénégal, ñun ñi ci lii di ko nooyee, ñun kenn dootuñu nax. Dama nga jàngiwaat école, dégg nga? Yéen Sénégalais yi, maanaam man dama nekk nit koo xam ne su ma tàmbalee rek ak lu mënti doon, dama koy eggale, dama ciy nekk ba mu jeex. Dama ne woon damay bàyyi ba semaine prochaine, mais xolal yee Pape Djibril Fall, dem leen ci VAR bi, ñun ñoo ko doon défendre. Même bi gosse boobu génnee, le petit cadeau de Noël la, ñun ñoo génn di ko défendre, parce que dafa defe woon ne il est très intelligent, dafa defe woon ne mën na ñëw dugg ñu ñun ci plateau yi, ni mu ko waxee démb moom ak Pape Ngagne. Mais merci Pape Ngagne, ah Pape Ngagne, félicitations, respect. Pape Ngagne Diagne, respect, respect, jërëjëf. Parce que mag mu toogoon ak gone nga di waxtaan ak moom, moo tax dafa dem bay reetaan boppam. Moom moo dem, Pape Djibril Fall moo dem bay reetaan boppam. Fii laa tëdd di ko seetaan, xolal ba jàppanteeg nelaw sax, xolal li muy wax da doon riir sama nopp bi ci ay kàcc. Dafa ne mën nga dugg ci bopp Sénégalais yi. Pape, demal jàngiwaat, dama nga nekk benn Pape Alé Niang, nga gën a xeex te bañ a teel a wut pouvoir ba ay yuuxu mbalit nduur di la présenter ay Macky Sall ak ay affaire. Xam nga ngay toog ci plateau yi naan non, man musuma. Yow ay dof ngay waxal xanaa. Tunkara sa professeur jaar na fi en 2017. Forul sax doomu xaal, forul sax. Gis nga boo lekkee xaal, doom yi gars yi di ko yàbbi, forul sax doomu xaal, waxuma laa yow. Te Tunkara ñun amuñu woon jot pour moom, waxuma laa yow ñu am jot pour yow. Xam nga gars yi, Sénégal ca kanam, di bëggee ñëpp, di jàllale message bi tamit toujours rek pour ngeen dimbali coalition Wallu ak Yewwi ci déplacement yi, parce que campagne bi des na. Te gis ngeen yéen ñi nga xamante ni dañ leen doon tere marche, ana ñi doon tere marche yi? Titi Camara, mais marche yi bari na Sénégal de. Sénégal temps yi raison yëpp ay marche sax. Ah Macky, wallahi Macky nee na bu fi kenn marche. Ah mais gars yi marche nañ Géejawaay, gars yi marche nañ Médina, gars yi marche nañ Liberté 6, gars yi marche nañu Jaksaaw, gars yi marche nañ Jàmmagën, gars yi marche nañ Diamniadio, gars yi marche nañ Thiès, gars yi marche nañ Fatick naan Macky, gars yi marche nañu Khombole, gars yi marche nañu, gars yi marche nañu fépp Touba, gars yi marche nañu Mbacké, gars yaa nga ay Fongolimbi, gaa yaa nga ay Tambacounda, Guy Marius Sagna nga croisement Guinée Bissau, ah gaa yaa nga ay Tambacounda, gaa yaa nga ay Kolda, gars yi. Mais marche dañ ko autorisé léegi de. Ah gars yi amatul marche, amatul tàggoo de. Ah on est plus et très intelligent. Nagasaki, tu n'es pas intelligent.